Di wax naan jaamub Yàlla la, dëgg la. Li ngeen di wax naan day jihaad itam dëgg la de, lépp a wér. Ndax fa inni man mi abduhu, jaamub Yàlla la, te Yàlla mi may jaamu tamit, huu damir bi ci kenn rek lay dem, mooy Yàlla. Kon man jaamu ma ñett, jaamu ma ñaar, jaamu ma fukk, kenn képp laay jaamu, moom laay doon jaamam, nekk gor ci ñeneen ñépp, kenn yilifu ma nag. Wa xadiimu abdillaahi, kenn rek laay daw ci gannaawam ak di wut ngërëmam ak nekk ci la mu bëgg, nekk surgaam, mooy Abdullahi, jaamu bi Yàlla ba, yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Wa huwa alxaamidu, te kooku mooy ka jiitu ci cant Yàlla, moo ci jiitu. Kon kay seen wax bi ngeen wax ne man jaamu bi Yàlla la, ma dolli leen ci ne Yàlla képp laay jaamu, waaye kenn rek laay daw ngërëmam, mooy yonent bi. Wa maqaalukum, wax bi ngeen wax ne inni ujaahidu, ne man damay jihaad, saadiqun, loolu tamit wax ju wér la, dara gënu ko wér. Man naa am sax nga jàpp ne kon damay jihaad ngir lenn, ngir leneen, mu def lu ñuy tudde ixtiraas ci balaaxa. Inni li wajhillaahi, man nag damay jihaad de, ujaahidu, waaye li wajhillaahi, ñeel Yàlla kese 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 moo tax may jihaad. Waaye lii sama.